Ngeen jëf, dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci campagne référendum ci atum 2016 bi. Ngir sàmm ak lépp loo xamante ne ni moom la ñu santaane ci lu jëm ci référendum bi, ci yamale ak tolloole, waaye itam jaarale ci dëgg lu jëm ci campagne bi itam, moo tax seen mobile TV Al Azhar Touba ñu ànd ak yéen ci li gën a fës ci campagne bi. Ñaari front xam ngeen ni moom moo am ci campagne bi di référendum 2016 bi, muy front oui ak bu non. Ñaar yëpp nag kenn ku nekk ci biir ay bés bi, rawatina bi campagne bi dooree ci 12 ci weeru mars bi nga xam ne ci la ñu nekk. Kenn ku nekk def nga ay jano taskatu xibaar yi, waaye itam yaa ngi commencé di def say campagne. Loolu nag tax ñu fas yéene ne andil li nga xam ne moom la front bi, ñaari front yooyu le li nga xam ne def nañ ko ni ay activité ci biir ay bés bi, waaye itam ci biir campagne bi. Dañu koy door ak fi nga xam ne moom moo di front bu oui bi. Maire bu Touba di Abdou Lahad Ka moom ci front oui ci la ànd, ba tax na ci ay bés bi dajale na 74 chef de village yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Touba. Ndaje ba nag bokk na ca poñ yi nga xam ne yëkkati nañu ko fa, nan la ñuy fexee ba ñoom chef de village yooyu le ñu woote wii, waaye itam ñu fexe ba voteloo ñi nga xam ne ñoom ñoo di askan wi li nga xam ne moom moo di wii boobule. Moom Abdou Lahad Ka rax ca dolli di fësal ne ndam li nga xam ne moom la président Macky Sall di wut ci mbooleem région yi nekk ci réew bu Sénégal, mi ngi koy gën a sàkkoo ci dëkk bu sell bi di Touba. Ginnaaw ndaje ma def na ab jano taskatu xibaar yi, dañ koy teewlu.
Waaw, dañu woon tey chef de village yi nga xam ne ñoo aju ci commune Touba yépp ngir waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy référendum bi nga xam ne moom la ñuy jub te muy nekk le 20 mars. Ci sensibiliser leen, informer leen, waxtaan ak ñoom ngir ñu jàppale ñu ci jàppale président de la république ci li nga xam ne nii moom la bëgg, muy bu boobaa ñëpp dem wate ji. Ñoom chef de village yi sensibiliser chef de quartier yi, chef de quartier yi sensibiliser population bi pour population bi dem ci bureau de vote yi wate way. Ñoom ñi nga xam ne ay chef de village lañu aussi, comme yàlla dogal na kenn ku ci nekk quartier ba nga, village ba nga nekk tam am bureau de vote, nga mën faa yóbbu say représentant ñu mën di indiquer askan wi, di leen leeral ngir ñu mën a wate ci condition yi ñu war a watee. Te ñu ngi leen di ñaan ñoom ñëpp ñu wate way, parce que ñun commune Touba, la maire ci turu maire, ci turu conseil municipal bi, donc ñun li ñu bëgg mooy bu ñu joxee résultat dimanche le 20 mars, Touba nekk ca kaw, nekk wéy wéy wéy. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëgg, parce que li ñu bëgg ci askan wi te yéene leen ko, te ñoom ñi ñu bëgg ko te yéene ko, te commune bi mënu ko, ndimbalal sa baax ak sëriñ bi ak sëñ baatin bi, sëriñ bi téye na lépp, dara sikku ci, dara mejju ci. Waaye li nga xam ne nag àdduna la, te kenn ku ne nag am na ci choix, donc kenn du ñu ci deetu na, kenn du ñu ci nax. Ñu ànd ak chef de village yi, ànd ak chef de quartier yi, ànd ak mbokk yi ak voleur yi, ñu watee ba nga xam ne commune Touba dafay gën résultat ci Sénégal.
Ci geneen wàll gi, ci ñi féete ci wàllum non bi di front non bi, ñoom tam seen jeunes yi di ndaw yi dajale woon nañ doon def ab jano taskatu xibaar yi, waaye itam di xool ban tànk lañu war a sóob duggee ko ci li nga xam ne moom moo di campagne bi. Bokk na ca kàddu yi ñu fa yëkkati di maire bi Touba bi di Abdou Lahad Ka, ki nga xam ne moom moo yor porte parole ndaw yi ñi nga xam ne ñoom féete ci non bi, ñoom yëkkati nañu seeni kàddu ñaawlu bu baax a baax dugal loxo gi nga xam ne moom Abdou Lahad Ka di maire bu Touba dugal na ko loxoom ci wàllum politique, ndax ñoom ña ngay jàpp ni daal moom maire bi ay kàddu tegu ko fi, ki nga xam ne moo di xalifa général des mourides moom moo ko fi teg, kon boog waroon naa seppi loxoom ci lépp lu jëm ci wàllum politique. Du samay kàddu, kàddu yi Modou Sall nay leer la, moom mi moom moo yore kàddu ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci front bu noo bi. Rax ca dool itam ñoom ñooñu dee ne def nañu ab opération tudde ko doggali, ne ñu daañu fas yéene doggali li nga xam ne moom moo di wii bi fii ci dëkk bu sell bi di Touba ci 20 fan ci weeru mars ca ngoon ga. Ñu teelu leen.
Nga dogg léegi fi ñu ko sukkandiku ba lancé loolu mooy Macky Sall musta gagné fii, te ba ca topp mooy na nga xam ni du fi gagné ba mukk. Te it xam ni bu defee élection ci 2017 ji, xam na ni ci lay daanu, xam na ni jekku nañ ko parce que liggéeyu ci réew mi dara. Ku liggéeyut nag ba nga xam ne maanaam bu ngeen doon bëre, bu ngeen songoo nga yëg ni néew na doole, dogg li nga koy def, waaye doo fa nekk di bëre seen moom. Xam nga jàmmaarloog Macky ak coalition du alal. Nit ñi dañu am ngor, nit ñi dañu am diine. Ci nit ñi am ngor, nit ñu am diine, nit ñu am lislaam, ci la ñuy sukkandiku ak ñi nga xam ne gëm nañ seen bopp, gëm seen peuple, gëm seen nation, ñoom la ñu àndal pour xeex ak Macky Sall mi nga xam ne gëmul askanu Sénégal. Parce que gis ngeen ni muy reetaane nit ñi ci télévision yi.
Dajale ay ministre, dajale ay député, di kekkee di reetaan nit ñi mel ni Sénégal amul jafe-jafe. Te boo diggee ci àll bi nit ñaa ngi lekki bant. Loolu yëpp ñëpp mën ngeen ci témoin. Kon kooku bu ñuy xeex ak moom duñ def ak moom sax 24 heures. Te bu la 20 mars yéen di ngeen xam ni maanaam lii ñu leen di wax dëgg la. Fii ci Touba de xawma nu muy demee, mais fii ci Touba 100% dinañ ko fi gagné Macky Sall, te loolu lañ fas yéene. Te it élection yi nag lu mu laaj danañ ko def, lu mu leen jaral itam danañ ñu ko jaral, parce que nag du ñu bàyyi kenn di yàq réew mi, te ñun ñuy ay ndaw te war a jiite ji réew mi ëllëg. Ñoom ñëpp maase nañ kër yi Serigne Touba yëpp daje ci benn ab jotaay ni lii bëgguñu ko, moom Serigne Touba jox ko lim ko jox, mu wëlbatiku ni loola dana ko xeex ak Serigne Touba yi. Na dem rek liñ ko jox, ñi ko ko jox muy xeex ak ñoom dana leer, yëf yaa ngi ci kanam. Na fexe ba buñ ko gañee fii ci Touba na xool nan lay démissionné te génn dëkk bi may ñu ko, parce que duñ ko bàyyi noonu muy toogaat ci dëkk bi. Ndax am na loo xam ne doon na jàppale ñoo xam ne ni lu bon lañ bëggoon a indi ci dëkk bi, doon na jàppale ñoo xam ne yàq dëkk bi lañ bëggoon a def. Kon ñooñu bu ñu paree ci lii duñ leen bàyyi ñuy dëkk ci dëkk bi de, dañ leen di génne ñu dem dëkk feneen, ñu dellu ci seen dëkk maam yi wala feneen, waaye duñ leen bàyyi fii.
Ginnaaw loolu Serigne Moustapha Mbacké bu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma di njiitul parti bi nga xam ne moom moo di Nasru, moom itam soobu na ci campagne am doon dajale ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay militant, waaye itam ñi nga xam ne itam jàpp na ni mën na leen a yee ci lu jëm ci 15 poñ yi nga xam ne ni war nañu koo càmbaraat, waa askanu Sénégal war cee joxe seen kàddu waaw wala déet ci 20 fan ci weeru mars bi ñu dëgmal. Moom Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma di fësal ne daal référendum bi daanaka nguurug Sénégal mënoon na koo bàyyi ndax lim ci dépensé ci ay koppar daal xajoon na feneen. Ñu teewlu ko.
Yëf yi dañ koo yàkkamti, loolu moo tax sama xel tey ci dañoo waxoon le 29 mai su ma jumul, léegi ñu andi ko ba le 20 mars. Référendum dafa doon lu am solo ci askan, ndax dañu war a indi ay coppite ci biir charte bi ñu tënk ñun ñëpp. Loolu nag nit ñi ci seen bopp d'abord war nañoo xam li ñuy wax waaw wala déet lu mu. Loolu lañ xamut, ndax amut ci wolof, amut ci alpulaar, amut ci benn langue nationale. Dañu ne français certes mooy langue officielle, waaye ñun war nañu jël suñuy disposition pour nit ñi nga xam bu ñu leen ne jóg leen voté ñu jóg dem sànni carte, bu ñu leen nee xalaat leen ci li ñu war a mën a xam li ñuy xalaat lu mu, waaye fi mu ne nii xamuñu ko. Loolu mooy jafe-jafe bi. Donc pour ñun Nasru sax dañu ne woon yëf yi waru fee am, ndax xaalis boobu mën naa dugg feneen, ci hôpital mbaa ci tool yi wala ci jàngalekat yi nga xam ne tey ñu ngi fi déclaré seen 22 milliards, njàng mi doxut, lépp taxaw ci Sénégal daanaka. Loolu xaj na feneen bu ñu yóbbee fitna nit ñi.
Ci biir campagne bi itam mouvement yaa ngi wéy di juddu, coalition yi di wéy di gën a bari di takkaarnaase ci réew bu Sénégal, rawatina ci dëkk bu sell bi di Touba, desu ci ginnaaw benn yoon. Fële ca Touba Lansar moom am na mouvement bu fa juddu tuddee seen bopp Yeewu Jot Na. Ñeneen daal ñoom mouvement boobu li seen liggéey moom fa seeni dugg ci biir askan wi, yee leen ñu gën a yeewu ci 15 poñ yi nga xam ne jàpp nañu nguuru Sénégal daf koo def ngir lal ndëgg sërëx ci askan wi ba ñu daanu ca. Ki yëkkati yooyu le kàddu di njiitu mouvement boobu le di Abdou Lahad Sarr, doon def ab jano taskatu xibaar yi, yi le kàddu la ci yëkkati.
Mouvement Yeewu Jot Na moom dañoo pare ci woote non ci référendum bi nga xamante ne moo war a am le 20 mars bi di ñëw. Ndax référendum bi dafa am 15 point yoo xamante ne moo ngi ci biir référendum bi. Waaye ñun waa mouvement Yeewu Jot Na dañoo am 15 raison yoo xam ne dana tax ñu wote non. Ndax référendum bi président Macky Sall moo ko jël tëggal ko boppam li nga xam ne mooy constitution bu bees bi nii. Xool la ko ci neex mu def ko ci, la nga xamante ni neexu ko mu bàyyi ko. Bi ci njëkk nga xam ne dana tax ñu wote non mooy doole yu bari yi nga xamante dañ ko bëgg a dajale jox ko président de la république muy buur di bum mi. Loolu ñun d'accorduñ ci te loolu dana tax ñu wote non. Dana ñu woote non ci maanaam to ñàkk a tolloole doole gi ñàkk a tolloole doole pouvoir exécutif ak pouvoir législatif ak pouvoir judiciaire. Beneen bi ci des, danañu woote non ci laïcité bi nga xamante ne moom la ñuy bëgg a woote. Ndax bu ñu leen dooleelee mooy réew mi mu ngi dugg ci biir ak guto goo xamante ne génne ko ci dana jafe lool. Ndax bu ñu wootee wii dañ leen di protéger comme la nga xamante ne moo am Afrique du Sud, moo nekk Johannesburg, nga xamante ni góor jigéen ñi dañuy am doole mën a sol seeni pirig, mën a sol seeni jiin, gàddu seeni saak di dox ci mbedd yi te kenn du leen sañ a laal. Ñun waa mouvement Yeewu Jot Na it danañ woote non ci conseil constitutionnel boo xamante ne président de la république Macky Sall moo leen di nomeel boppam, wala ki nga xamante ne moom la seqal coalition muy président assemblée nationale.
Modou Mbacké Bara Dolly jiite coalition TMT taxawu Macky Touba, Moom yëkkati na ay kàddu di fësal ne daal jamono ji président Macky Sall jox na leen mooy takkoo takku ngir ñu dugg ci biir askan wi, fexe ba ñu voté li nga xam ne moom moo di wii. Waaye itam ñu nemmeeku ci leneen, moom mooy jàpp na ni kilifa diine yi ci baree bari ci Touba dañoo dugal seen loxo ci référendum bile. Moom le nag ma ngay jàpp ne ñoom ñi nga xam ne dañ leen a miin ci géewu politique gi, bépp kilifa diine boo xam ne dugg nga ci te xàmmee wuñ la ci woon, daañu ko jàmmaarloog yow. Ñu teewlu Modou Mbacké Bara Dolly.
Ñun ci suñu jëmmi boppam doo su ko duñ jëkk di ci xaar kenn, ndax dëkk bii di Touba, Serigne Touba rek ko moom, kenn moom ko dul Serigne Touba. Te ku fi nekkal Serigne Touba it ñu ngi ci sa gannaaw, ci Serigne Sidi Mokhtar moo fi nekkal Serigne Touba. Ma bëgg na leer tey, ñun ndaw ñu daay ñu ci dëkk bi leen bokk, kenn ëpp lu ñu fi. Na leer, na leer nañ la. Ci leen lan tënku ci ndigal, ndigal loolu nag kenn ko yore muy Serigne Sidi Mokhtar. Ca teg na ko ci loxoy kenn, wax ne mooy ay bëtam, mooy ay tànkam, muy Serigne Cheikh Bass, yàlla na fi yàgg ci wér. Kon na leer lépp loo xam ne nii sëriñ bi wax na ko mu jaar ci Serigne Cheikh Bass, bu laajoon suñu rooy dana ko jox, ndax am ñu lu Serigne Touba. Waaye nag leneen lu man di doon, keneen di ko wax ak ku man di doon, ñun boo ko waxee danañ taxaw weddi ko, parce que nag ñun Serigne Touba lañ gëm, gëmuñu ku dul Serigne Touba. Ndax li tax mooy jàpp naa ne war Serigne Touba ak tas yaakaari Serigne Touba weesuwut ci kii ne nga jiitu kàddu Serigne Touba. Ñun de yàlla ñu yàlla mosal duñ jiitu mukk kàddu Serigne Touba. Ñi nga xam ne jël nañ ay kàddu di wax ci dëkk bi, du ma tudd ay tur ndax suñu mbokk la, waaye laaju ko, waaye bis bu ko laajee dana ko tudd, ndax ñun am na lu ñu ragal. May wax ne nan xam ne loolu ñuy làmbatoo lu mel ni mbubbum politique, suñu bëggee politique dañ def ni ñun, ndax ñun làmbatu ñu dañuy politique. Ñun sëñ ñun ñii ak ñii ma àndal ak Rassemblement du Sénégal pour soutenir président Macky Sall, nëbbu ñu ne dañuy politique pour jàppale président Macky Sall.
Benno Bokk Yaakaar ci département bu Mbacké ñoom teg nañu seen comité électoral. Jamono ji Morane Gueye mi nga xam ne moom moo nekk ca bopp ba ma ngay fësal ay kàddu ni daal yan tànk waaye itam ban anam lañ war a mën a sóoboo ci biir askan wi ba gën leen a yee ci référendum bi, ndaxte département bi nga xam ne fi la ñu nekk bokk na ci département yi gën a jafee gagné ci li nga xam ne moom moo di référendum bi ci seen xalaat, bu ñu sukkandikoo ci li nga xam ne moom la ñu jot a def ci ay gëstu ni ay xayma ci référendum bi li. Morane Gueye yile kàddu la yëkkati ginnaaw comité électoral bi.
Pexe yi lal mooy pexe dëgg, mooy dem ci nit ñi, waxtaan ak ñoom, expliquer leen li nga xam ni lan mooy référendum. Parce que tey jii référendum du élection. Tey jii dafa am ay points yoo xam ni le chef de l'État jël na ko pour avancer démocratique boo xam ne bii réew mi yaakaar na ci loo xam ne fi mu toll nii dana ko jëmal kanam. Tey jii ñu toog mu génne ko, defe naa du pour moom mais pour Sénégal yëpp la. Loolu buñ ko gisee nag tey jii ñi nga xam ni ñooy détracteurs yi ñooñu yàq lan man mooy dañ ci boole loo xam ni loolu nekkul sax ci point yi. Kon loolu ñun buñ ko gisee defe naa ni ñoom liñ bëggoon mooy chaise président. Chaise président bi nag mënuñu ko am, il faut que ñu indi ay naxasaay ci biir xelu nit ñi. Looloo tax ñun ñu jóg def les porte à porte, préparer benn ay commission yoo xam ne danañ wër population Mbacké bi yëpp, dem wax leen, waxtaan ak ñoom pour que le 20 mars ñu wote oui. Waaw, bien sûr danañ dem ci ñëpp, parce que vraiment am na ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen parti opposition yi sax, bu leen expliquer li nga xam ne mooy référendum 15 points yi, je crois que am na ñoo xam ne danañ ñëw, parce que dañuy wax non te xamuñu non bi lan la. Il faut que ñoom ñu dem seeti leen, seeti maire bi, seeti ñëpp, danaa duñ bàyyi kenn, parce que lii du intérêt président de la République, intérêt population bi la. Moi je pense que loolu moo tax fi mu toll nii bàyyiwuñ kenn, dana seeti ñëpp. Te maire yooyu nga wax ni dana woote non itam, ñooñu je pense que seen avis personnel rek la. Mais am na ci ñoo xam ne tey jii lu mel ni 11 maires yoo xam daje nañ, wax nañ ni ñoom ànd nañ ci wii bi.
Ci boobule comité électoral sax coow lu bëree bëri juddu ca, ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, ñenn ca ñoom dañoo tëb fee ne daal mbir ma dafa am xaaj ak seen, ndax Gallo Ba mi nga xam ne moo doon teg comité électoral boobule daal da caa jiital ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa APR, desal ginnaaw ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Ki yëkkati yooyu lee kàddu nag di Gumba Amar mi nga xam ne moom mooy coordinateur parti bii di modèle ci département bu Mbacké, ma ngay fësal ne daal président Macky Sall ba yeboo mu dugal ci boppam ne bu perte fii ci département bu Mbacké, ki nga xam ne moom moo di Gallo Ba moo tax mu perte, ndax na mu séddalee daal dara jaaru ca yoon. Ñu teewlu ay kàddoom.
Waaw, présenté wul en wolof.
Waaw, man la Goumba Amar di responsable modèle fii ci département Mbacké quoi. Waaw, man maay coordonnateur modèle fii ci département Mbacké.
Waaw, dafa mel ni da nga bàyyi comité électoral bi Gallo Ba jiite, lu ko waral?
Waaw, dañu bàyyi comité électoral bi Gallo Ba jiite, modèle, AFP ak fekkee ba ci boole. Pourquoi? Parce que Gallo Ba dafa ñëw mel ne mooy buur, mooy bumi, mooy yàlla, mooy yaali, taxaw ci kanam di def lu ko neex. Comité électoral kenn du ko defee noonu. Comité électoral bala nga koo def da ngay woon ay responsable, nga consulter leen, toog ak ñoom, wax ak ñoom. Ma toog ba ci bis bi mu ñëw toog egg si waa APR yi mel na ñoom ñoo fa nekk, te APR amul fii ci département bi. Benno Bokk Yaakaar moo fi am. Ay parti allié lañu ànd ak ñoom di liggéeyal président Macky Sall. Li Gallo Ba def nag, bu président Macky Sall perte département bi, responsabilité am engagé na ci, parce que moom bi mu dikkee joxul cër parti allié yi, waa APR yi rek la doon jox parole bi, ñoom la doon dugal ci comité yi di def li ko neex, jël ñëpp ne ay vice président ngeen ak affaire yooyu. Comité électoral kenn du ko Non, duñu wote non, parce que ñun président Macky Sall la ñuy liggéeyal, duñ ko yàqal.
Léegi da ngeen di voté non wala?
Ñun dañuy ber suñu bopp dem campagne, fexe nu président Macky Sall gagné. Mais nag dañ koy xamal ne bu fekkee Mbacké perte na ko, Gallo Ba mooy responsable bi.
Léegi moyens yi nag da ngeen di laaj seen.
Dañuy laaj suñu ay moyens bopp dem liggéey. Bu ñu fi jógee léegi danaa woo président Ibrahima Sall, sama responsable, wax ko li nga xam ne moo xew Mbacké, waxtaan ak moom. Te demain war na ma recevoir demain matin à Dakar, danaa toog ak moom wax ko li xew fii, mu jox ma samay moyen ma dem ber sama campagne bopp.
Jàngeen jëf mbokk yi, tey jii lañ leen andiloon ci campagne bi nga xam ne moom moo di campagne bi jëm ci référendum ci atum 2016 fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Di wax ne rek ñi ngi leen di ñaan ngeen gën a bàyyi xel li nga xam ne moom moo rusee ci campagne bi. Di leen sant, leen gërëm. Lu may loolu tam ñi ngi leen di ñaanal ay bésu jàmm, jërë ngeen jëf.